Nañu def comme ñee, boo leen woowee doo leen jot. Waaye fii benn ginnaaw benn mbaam lay war. Mënoo yéeg ci kaw mbaam di dawal mbaam di wokkutu boole ci tëgg tama.
Déedéet, c'est impossible.
Dafay incohérent. Yéeg ci kaw mbaam di wokkutu te tëgg tama mënut a nekk. Dañu leen a jox mission bu diis ba noppi di xaar ci ñoom résultat. Voilà la réalité. Léegi nag yenn interprétation yi, Khalifa, comme tu l'as dit, loolu la, c'est exactement ça. Dafa am ñu mel ni ay Pastef te duñu Pastef. Dafa am ñu mel ni ay patriotes te duñu ay patriotes. Dafa am ñu mel ni ay citoyens sénégalais yu gëm jub te doonuñu ko. Dafa am ñuy wax lu ñu gëmul ci seen bopp. Dafa am ñu naan gëmuñu pàccoo te dañoo xiif.
Mais est-ce que loolu lu yàq li nga xam mooy projet bi?
Mënu ko yàq.
Loolu ñu koy gëm-gëmlu.
Mënu ko yàq.
Te ñu ngi ci seen biir.
Mais
Dañ leen limaale à chaque fois.
Mënuñu koo yàq. Bi Yàlla bi muy détecté Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci munaafiq yi, daf ni Yaxsabuuna kullu sayhatin alayhim, dañu foog ni yuux gu ñu dégg rek ci seen kaw la jëm.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom la wolof di léeb ni wuub sàcc rek nga bàyyi buum gi, kenn tuumaalu la, yaa tuumaal sa bopp.
Yaa tuumaal sa bopp.
Ñu nekk ci biir Pastef te gëmuñu ko. Waxuma sax Pastef. Ñi gëm, xam nga dafa am ñaar.
Ban ak ban?
Dafa am militantisme. Ñi nga xam ne ay pastefien lañ, gëm parti Ousmane Sonko. Am ñoo xam ni duñu ay pastefien. Man bokkuma Pastef de. Politique ma, bokkuma ci benn parti politique. Mais bi ma liiree programme bu Diomaye, dama gëm programme bi, dama gëm projet bi. Loolu kenn amu ci pexe. Parce que am naa droit man 20 at may xeex ak nguur ci bu doxal doxal wu méngoowul ak yërmaande ci aw askanam. May xeexal askan boobu, ma gis ci ñuy xëccoo ko présenté benn programme boo xam ne mën na génne askan wi ci gudda, mu soutenir programme boobu.
Bien sûr.
Jusqu'à preuve du contraire. Parce que li solo si mooy kenn ku nekk li ko tax a jóg mooy askan wi génn ci jafe-jafe ji mu nekk. Tey Alioune Tine ak Diomaye, relation bu rafet la ñu am. Parce que Alioune Tine gis na ci biir projet bi loo xam ne jàpp na ni méngoo na ak liy dooleel dundinu wu sell ci biir askan wi. Keneen ku nekk société civile ni ko noonu. Et pourtant Alioune Tine ci nguuru Ablaye Wade daf doon critiquer. Parce que noonu la Ablaye Wade doon doxalee. Doxalee na moom méngoon ak muy critiquer. Donc ñi nga xam dañu gëm projet bi, gëm ni mun na indi changement ci Sénégal, ñooñu ni ñuy xalaatee kenn mënu leen a orienté. Te ñooñu nag, kaay ma wax la de, ñooñu ñooy lanceur d'alerte ci biir Pastef. Gis nga ki nekk Pastef yi à 100%. Man tey mag Oustaz Dramé mënuñu bokk position ci gouvernement bi. Mag Imam Dramé. Man mag sama mag Khalifa Ndiaye mënuñu bokk position ci biir programme Pastef. Xam nga la moo tax? Ñoom ay militants lañu. Man bu ma gisee tey lu dëng leen, lu dëng dinaa ni dëng na. Loolu moo tax d'ailleurs ma ni waa Pastef bu leen émotion yóbbaale, parce que gis naa ay sorties yoo xam ni jaru ko. Xaat am na ñu commencé bëgg a comparer Diomaye ak Macky. Non, du ñu benn. Loolu nag, ki bokkul Pastef te gëm projet moo la man ni la bu topp ñi ay mbese mbese lañu, li ñuy wax dëgg ci ñoom. Dafa am fu ñu jëm, bëgg faa yegg. Wax duñu fa yeggale, mais jëf moo ñu fa yeggale. Jëf jooju mooy kenn ku nekk jàpp ci secteur bi nga nekk. Pour maa ngi gis démb ministre de l'agriculture
Mabouba.
Mu dem ci benn dëkk bu tudd Rof.
Rof.
Rof mu ngi nekk booy dem Pointe Sarène, nga bàyyi Pointe Sarène à droite, dëgmal Joal à gauche, foofu ci croisement pël ga ngay jàdde dem dëkk bu tudd Rof ak Njamaan, moo dem ba Ngeeñeen. Secteur bu ma mii la ngi noonu. Avant muy taw, amoon na benn baykat koo xam ne agro business lay def, dëkk fii Dakar, dem foofu ca baykat ya, laale ak ñoom, parce que dañu ni bu ñu ko bàyyi seen suuf. Am na famille diine yu ci bokkoon ci wàllu suuf, ñu ni ñoom ñoo jox kooku seen suuf, ñu ni waaw, sañ nañu ko, mais kooku daf ci yokkaale lu ci bokkul, lu chef de village bi moo ko jox, te chef de village amul droit joxe suufu baykat bi. Mu indi woon coow. Def naa ci man ay vidéo yu ma àndoon ak waa dëkk bi attaqué waa ji def agro business.
Xam naa ne ku am ay ku bari ay suq la moom, ndax jamono jooju suqa bi dañ maa saaga muy bëgg a dee, mais man sama position fa laa nekkoon. Waa ji ci boppam, muy waa ji doon def agro business, promoteur bi, mu ni moom Pastef la bokk. Man ko ça veut rien dire. Bokk Pastef du tee mu xëpp la ci yamb ci sa caaya boobu boo jalgatee. Parce que loolu da koy wax ñu bokk Pastef. Ñun projet bi la ñu gëm, bokkuñu Pastef. Loolu na leer. Mais démb ministre de l'agriculture bi nga xam ne bokkul Pastef te gëm projet bi, très clair, ministre de l'agriculture bi bokkul Pastef te gëm projet bi, bi mu demee démb fële Rof, gis na ay agro business de, gis nañu fa am ay hectares et hectares. Mais ay ndaw yu toll ni Khalifa Fall, jàng ba noppi, décrocher ay financement, def seeni ay toolu bàyyi ya ñu am, def fa am mbayeef ba noppi, woo seeni ay nattangoo ñu def formation ba noppi, ñu àndandoo bay pour def récolte boo xam ni ndóol dana fa jógee. Moom la doon initier démb. Yóbbu fa ay techniciens ñu former leen, ñu ànd ak ndaw ña fa nekk. Lu am solo loolu, lu am solo, lu rafet loolu. Waaw, loolu vulgariser ko, def ci communication moo ëpp solo. Wala nekk fi naan ay nommé na ko, fal na ko, ban moo ci ëpp solo, ban moo ci gën?
Toujours futilité rek.
Ay futilité. Nga dégg ministre bi mu ni dama naan Khalifa Fall, yow Daaru Xuddoos nga dëkk. Demal ci service d'agriculture ba fa nekk, ngeen defal ma cartographie dëkk ba. Bu ma noppee man leen defal leen ma géolocalisation. Pour ça bu ma neexee samay service technique man leen tey nañ dem def descente dëkk ñoom Khalifa Fall. Bett leen pour xool ñoom nan la ñuy liggéeyee.
C'est important.
Kooku mu ngi liggéey ci wàllu souveraineté.
Bien sûr.
Léegi mu des ci ministre du commerce, mu xool ci nan la ñuy fexe ba bu ñu bayee ñu mën koo jaayee Sénégal. Fexe ba ki def agro business du nappaaje baykat bu ndaw bi Sénégal. Bu ñu tollee ci wàllu liggéey yooyu pour indi développement ci Sénégal, ñu ñuy wax ay nomination, diw doomu diw la, doomu diw jarbaatu diw la. Bu ñu toogee ba gis népotisme, daañu ko xeex.
Bien sûr.
Mais loolu dafay amagul. Loolu nag ñi bokkul Pastef te gëm projet bi, gëm ni mën na développer le Sénégal, ñooñu ñoo ci am interprétation boo xamante ni bi bu dénoncé jotee ñu dénoncé, bu recadré jotee ñu def ko. Mami, mënuma nekk sa dunguru yaakaar la ba noppi nekk sa conseil technique, nañu waxante dëgg.
Déedéet.
Ku la abal bët Fu ko neex ngay xool.
moo lay wax fi ngay xool.
Ku la ëmbal sa sànqal nga ëmbal ko kersa. Voilà la réalité. Donc jàpp naa ni mënul nekk ci suufu kippaaru nit ki. Mu lay fay salaire, jox la bépp avantage te soxla ci yow nga def ko conseil technique. Loolu la Imam Malik waxoon buur ba. Ba mu ko ne damaa bëgg nga may xelal, mun ko du ñu déggoo man ak yow. Parce que bëgg naa alalu askan bi nekk ci sa loxo, ma xool noo koy doxale. Te li nga may fay ci alalu askan wi lay doon. Te wóoru ba xam dinaa wàccuwanteeg li ngay xaar ci man. Beneen bi ci des, bëgguma àndandoo bi gàtt fan, parce que boo juumee dinaa la ko wax, te yéen buur yi amoo leen baaxu nit wax leen ni li ngeen def du dëgg. C'est exactement ça. Pour être un conseiller technique, loo am am xam-xam, mais fokk ñu xool sa moral fan la toll.
Ba pare.
Ba pare moral, est-ce que xam nga moral moo ëpp doole diplôme. Moral moo ëpp doole njàng. Bu ñu delloo ci njàngalem Serigne Touba, ci ay njabootam ñaar, defe naa sëñ Abdou Lahad la ak sëñ Saliou. Ñoom la joxoon sëñ Amsatu Jaxate, bu ma juumul ci nit ñi, en tout cas la ñaar ci ay njabootam. Ni ko jàngalal ma leen te yaral ma leen. Bu ñaar yëpp mënee am moo ma gënal. Bu amee benn buy manqué, na xam-xam bi manqué te yar bi mat. Mooy moral bi. Loolu mooy moral bi. Donc même ci conseil technique yi ñuy wax, foog mu doon ko ànd ak moral. Loolu moo ëpp solo. Moral boobu nag dafa am ay alerteurs ñuy éveiller conscience yi, ñoo xam ne bokkuñu Pastef mais ay patriotes lañ. Ñu dañ nekkul militant wu Pastef mais dañu gëm projet bi, dañu ko nafar, ijji ko, xool ko, xoolaat ko, xam ne lii moo mën a génn Sénégal ci goutte gi ka Macky Sall ak i gaayam dugal. Et toof ñun, nous on travaille pour ça.
Kese.
Mënoo fexe nag ba ñu faloon ba fal ko ak ñu bëgg a faloo. Maa ngi gis bëkk démb benn ci sàmm sugum gay yi ñuy recruter pour ñuy saaga. Am na ku ma wax ni toppal fële, yow poste doo nga bëgg. Mënu ko man bu ñu waroon dàq may daw, ñu may jox poste. Bu ñu waroon dàq may daw, du ma jël poste.
Maanaam li bindkat bi waxoon ci ni bu ñu la bëggee aaye pour nga nekk noddkat, na nga xeex donte dañu lay rey.
Ok.
Mais bu ñu la bëggee def ilimaan, na nga daw a daw a daw donte dañu lay duma. Mën ko woon position boobu laa taxawee. Man ba ma doon dàq di ma caw pour jox ma poste, di ma duma ba ma dee, waaye du ma jël poste. Xalifa, man ba ma jógee seen TV laa ne xajatuma ci ginnaaw kenn. Kenn laa la wax de, kenn ginnaaw kenn laa nekkatul. Bu ma nekkul ci pèlerinage, ni dugal ma ci pèlerinage, ma nekk ala xidmatil xujaaj, nekk jaamu pèlerin bi di ci liggéey pendant un mois, ñibbisiwaat nekk ci li ma nekk. Liggéeyalatuma kenn.
Ouais.
Bugguma poste. Mën ko yaa sox yow ku ma xam. Yow yaa sori yow ak ku ma xam.
Il n'a rien compris.
Lu ma gëmul du ma ko wax. Li koy firndeel mooy 2000 laa commencé def stage. La ma doon wax 2000 ba léegi ni changé wu. Jaru ko parce que xaju fi li sëñ bi waxoon taalibeem bi rek. Ñu jógee Italie dawal oto dugg France. Mun ko ay waay sëñ bi, xanaa nga ñaanal ñu ñu mel nii. Ñu Sénégal am développement bu mel ni bii, mun ko xaju fi.
Ok.
Waaye diggante bi ngay bi may dund man, soppi fi discours xaju fi.
Xaju fi.
Mais nit dafay licite. Doo xeex lëf ngir lëf ba lëf loolu nga am ko. Kenn ku gëmul lëf la te gëmul lëf lii taxaw bëgg laa yëkkatloo ci sa ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm mooy jàpp naa ne projet bi mooy li mën a changer Sénégal ba keroog may gis le contraire. Boo ci nekkee da nga ciy nekk te am fulla, parce que nag ku topp détracteur doo mës a liggéey Sénégal. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na ku topp ngoox ngooxi mbedd mbott, ku topp ngoox ngooxi mbotti nawet, sa tool booy.
Ok.
Ku topp ngoox ngooxi mbotti nawet, sa tool booy.
Voilà, c'est important.
Voilà, c'est important. Ba tey dañu daal di continuer ci li nga xam ne rek moom mooy jamono ji moom dañu commencé mel ni lu gis te opération de transhumance. En tout cas gis nañ ko foofee nga xam moom mooy ca Dagana. Omar Sarr mel ni 1996 ba léegi moo fay maire. Daanaka man ak samay morom ba muy nekk maire juddooguñu. Loolee nag ña fa nekk ci ay député wala ña fa nekk nga xam te ni Pastef la ñu bokk, en tout cas pare nañu pour loolee moom bañ a daal di am. Ndax changement la ñu wax.
Xalifa, nañu ko liggéey.
Pour bu amee ñoom ñoo koy liggéey.
Omar Sarr daal di bokki mbokkam.
Ok.
Man mii di wax ak yow, bi ma nekkee seen TV, muy man, muy Ahmed Aïdara, muy Birahim Touré, on avait une campagne spéciale pour Omar Sarr ak ku mel ni Omar Sarr. Muy fexe ba bépp maire bu am lu ëpp ñaar ñetti mandat ci seen maire yi, doo faluwaat. Ñun boobu dañu déclenché woon benn campagne boo xam ne uniquement pour xeex maire yooyu. Lu amul woon benn motivation, kenn nekkul suñu ginnaaw wala kenn sàkk ñi dara. Ñun ñoo amoon yéene fexe ba ko falu ñeenti yoon ci sa commune, waaye doy na. Boobu dañ ci boole woon maire kër Momar Sarr, dañ ci boole woon maire bu Omar Sarr moomu Dagana, ak yeneen i maire ñu taxaw di xeex lu mel noonu. Dañ ci boole woon maire Saly Ousmane Gueye, nga xam ni ma nga nekkoon maire ca bi Malicounda nekkee communauté rurale. Ba ñu def Malicounda commune ak Saly, mu jógee Malicounda ñëw Saly, gagné commune Saly, ba léegi moo fa nekk. Commune yooyu yëpp dañu bokkoon ci ñi nga xam ne dañu leen doon xeex. Mais gis nga Xalifa, nit ko amal ay mbokkam njëriñ dafa yéex a dafa naqadee folli.
Nit ko amal.
Nit ko amal ay mbokkam njëriñ dafa naqadee folli.
Ok.
Xam nga Omar Sarr joxul waa dëkkam dépense. Duggul kër gu ne mu joxe leen dépense. Xëy na dina am ñu muy ngénteel, xëy na. Xëy na dina am ñu muy dëjal, xëy na. Parce que wërsëg moom gubu gubu basi la, foo ko teg boo ko yëkkatee pepp des fa. Mais dafa liggéeyal waa Dagana lu tax mu nekk Dagana. Oumar Sarr ay milliardaire dong la affrontel Dagana. Xeex na ak Matar Cissé, xeex na ak Cheikh Cissé, ay milliardaire laa la wax de. Cheikh Cissé doole xajul ci Omar Sarr, mais kenn mënut a gagné Omar Sarr Dagana.
Ñaata at?
Gestion baax na wala baaxul, waa Dagana bëgg nañu ko de.
Ok.
Parce que man campagne naa ba tàyyi ci xeex lu fa fullee Omar Sarr, mais xam naa ni waa Dagana bëgg nañu ko. Am naa ay mbokk Dagana yu ma laaj waxtaan ak ñoom. Am naa ay xarit Dagana yu may toogal di waxtaan. Toujours ci su mooy suñu jotaayu grand bandi boobu ma lay wax, nga xam ni jotaay bu ñu neexee à partir de 2 heures du matin lay commencé wuti fajar, dañuy waxtaan lu bëri ci dëkk bi. Am na ci ay waa Dagana.
Ci ngay découvrir dëggantaan la personne. Omar Sarr dafa accessible ci waa Dagana. Omar Sarr dafa nooyal boppam ci waa Dagana. Omar Sarr dafa gagné confiance su waa Dagana. Te dafa amal njëriñ waa Dagana. Voilà la réalité.
Moom daal yëg na waa Dagana.
Dafa yëg waa Dagana. Loolu Khalifa, boo bëggee ak boo bañee, mooy li am ci moom. La ko fay jëlee nag, xëy na bu defee faute de gestion ci wàllu mairie ba, IGE remarqué ko, ñu jëlee ko fa. Wala mu def faute de gestion digganteem peuple ba, parce que loo ci mën di dégg nag, maire moom suffrage universel la, askan waa lay fal. Bu la sa askan bëggee, da ngay fal. Wala dañuy def ci wàllu coalition wala lu ñu mën a wàññee ay nitam wala force am ba dootul fal, loolu liggéey la. Omar Sarr daal, boo ko bëggee folli Dagana, da ngay def li mu def. Gis nga, wax moom dëgg dong lay sant. Wax moom dëgg dong lay sant. Ay maire a ngi fi toujours ñuy dénoncer seen gestion: sàcc na suuf si, def na lii, def na laa, xeex na ak waa dëkkam, jàpp na ay ndawam, dugal na leen kaso. Waaw, maire bu ñu naan dugal na ay jeunes am kaso ak maire bu ñu naan ku fay ndaw wutal na la liggéey, booy tànn koo ciy tànn?
Mais booy wutal liggéey ndaw yi.
Mais Ousmane Sonko, Ousmane Tanor Dieng, ndam si Yàlla sa, yal na ko Yàlla yërëm. Ci dundam Waxuma la woon Nguéniène nii, Joal nii, Mbuur, mais département wu Mbuur kenn mënu fa woon a wujjeeg moom.
Amiin yaa rabbi.
Déedéet.
Département wu Mbuur laa la wax, kenn mënu fa woon a wujjeeg moom. Ndax la mu def dëkkam moo tax. Xam nga nag, coow li am ci nit ñi, njëriñ dafa am solo.
Bien sûr.
Surtout boo jiitee. Damay wax ni gis nga, boo demee ci budget maire yi, pratiquement li ëpp plus de 60 % ci dépense lay dugg, 40 % mooy dem ci investissement. Mais loolu ngay dugal ci dépense, néew na ci ay maire yoo xam ni dañuy justifier ni dépense yi ci askan wi lañu ko yemale. Ñi ëpp dañuy jëfandikoo dépense rek ci ay chantier yu dul noppi, ay tabax yu noppiwul, ay dëj yu ñu justifié wul ak ay ngénte yu ñu justifié wul. Boo tiimee bool bëgg a lekk lépp nag, boo noppee doo gis ku la ko xasle. Mais bu fekkee nag 60 % wooyu ci dépense yi da nga ko yemale ci nit ñi, boole ci bi nga nekkee ministre nga génnee ko sa ay ndaw, ku ci nekk ingénieur nga am foo ko dugal. Omar Sarr bokk na ci ñi jëkk a louer immeuble étudiants yi jógee Dagana fii Dakar. Ku ko def ci moom nga ko topp ndoowee. Man xamoon naa ay nit yoo xam ni dëkkuñu Dagana, mais seen ay xaritu étudiants yi ñu am te ñu dëkk Dagana ñoo leen doon héberger ci session octobre pour ñu dëkk seen ay néeg en attendant ñu mën leen codifier. Maa leen xam man. Ñoo xam ne dama leen a xam. Am na ci koo xam ne campement Ngeko la dëkk. Koo xam ne benn xaritam bu dëkk Dagana moo ko héberger woon ci immeuble bi Omar Sarr wutal waa Dagana. Ba finalement ay maire di ko toppandoo. Wax naa ko benn jour, ma ni leen Maguette Sène ak Thierno Diagne, kenn du leen natable ñoom ñaar, malgré ñun ñëpp benn bokk yaakaar la ñu bokk. Défendre mu ci politique kenn, mais dama ni leen Maguette Sène du moroomu Thierno Diagne, parce que dafa am benn tabaski boo xam ni, mais du woon tabaski, defe naa 30 kii la woon, Korité la woon, si tabaski la woon, ci jamono Covid bi la, parce que ci laa tabaski woon Sénégal. Maguette Sène loué ay bus yu jóge Malicounda dem ba Casamance, jëli étudiants yu Malicounda ya nekk Casamance, indi leen ñu tabaski si. Bi tabaski jeexee, mu jëlalaatal leen ay bus, mu yóbbuwaat leen Casamance ci immeuble ba mu leen luweel Casamance. Ñun étudiants yi nekk ci commune bu Sindia, bu ñuy dem dañuy toltolaan, amuñu fu ñu luwee fa ñu nekkoon kas ñëw ñu génne leen fa. Man xam naa ci dara, parce que am na sama benn doomu mag boo xam ni jàngalekat la ci kilifay université ba la bokk. Moom laa woo ni ko am na sa ñaari rakk, samay doomi mag yu am bac, sama kër la ñu nekkoon ba am bac, yoo xam ni dañu leen orienté université bu Ziguinchor. Uufal ma leen. Mu ni ma ah kay, ñoom ñëpp ba léegi ñu ngi fa. Kenn ki moom jeexal na jàngam, Moussa, xam nga ko, Ba mu ngi liggéey ci benn agence de voyage.
Moussa, waaw.
Te ci kër sama doom boobu la nekkoon Casamance. Parce que amuñu fu ñu nekk, parce que commune bi toppatoowu leen, parce que commune bi lijjantiwu leen. Man leen léegi nag comparé leen commune bii nga xam ne maire bi toppatoowul ay étudiants am ak commune bii nga xamante ni bi maire am dafa fuyloo ay étudiants am. Bu ñu eggaati ci élection, kan moo mérite toog fi?
C'est exactement ça. Omar Sarr noonu la mel Dagana. Khalifa. Nañu moytandiku. Bu fekkee projet bi nga xam ne mooy projet bu Diomaye ak Sonko bi Sénégal yi gëm ba tax ñu folli Macky Sall, fal Diomaye ak Sonko. Bu fekkee Omar Sarr projet boobu la doon doxal wala lu mel noonu la doon doxal ci askanam, folli ko fa du yomb.
Déedéet.
Damaa foog ni nag Omar Sarr la mu am daa tuddul projet Pastef, waaye daa niroo ak projet bi ci ay principe.
Transhumance boobu nag moom la ñuy bañ ñoom.
Ah, politique daal, politique.
Loolu la ñuy sóoraale bu fekkee transhumé na, peut-être day toogaat.
Ah, en tout cas mun na bañ a transhumé ba noppi gañe leen de. Mun na bañ a transhumé ba noppi gañe leen.
Foofu laay ñëw, parce que moom li mu yëgee askanam. Ndax war nañu xool at yam fa def, mais nañu xool askan ba bëgg ba mu ko bëgg sans mu transhumé mën na toogaat nekk maire.
Ma ni la, aw askanam ñoo koy fal.
Waay.
Te gis nga moytul ko aw askanam bëgg. Xalifa dafa am benn buur bu ni woon xale yi ci dëkk ba: "Reyal leen ma mag ñi nekk ci dëkk bi yépp." Xale yi gàtt xel yépp, ku nekk dem rey sa maam. Benn xale bu jubóog maamam ni: "Man duma rey sama maam." Waxtaan ak maamam, gasal maamam kaaw ci suufu néegam, denc ko fa, ñëw ni: "Rey naa sama maam." Bu buur bi ne: "Rey ngeen seen maam ba mu jeex," ñun ñépp ni: "Ñun rey nañu suñuy maam ba mu jeex." Mu ni: "Tabaxal leen ma benn jàkk ci kaw, maanaam jàkk joo xam ne du laal suuf." Xale ba dencoon maamam, ndax intelligence, ñëw ni: "Maam, buur bi nee na nañ ko tabaxal jàkk ju dul tegu ci suuf." Maam ji ni ko: "Neel buur na leen rëddal fi ngeen di tabax jàkk ji."
Foofu la coow la nekk.
Xale bi ñëw ni: "Buur, noppi nañu pour tabaxal la jàkk ji, da nga ñuy rëddal fi ñu koy tabax." Buur bi ni leen: "Am na ku reyul maamam."
Waaw, loolu yëpp mag la.
Waaw.
Mag a war a xalaat loolu.
Xelu mag la, du xelu xale. Am na ku reyul maamam ci yéen. Omar Sarr loolu moo ko dal. Damay sàgg, damay tiit. Nga jàpp ni weñ la ci soow di ko sippi, faf sa baaraam des ci soow.
Ok.
Moo tax nag bu ñu ko siisagum, parce que waxagul tànk bu ñuy feccee. Bu ñu ko siisagum.
Dëgg Yàlla.
Bu fekkee moom la muy doxal ci dëkkam projet bi la, jële ko fa du yomb de.
Déedéet.
Te man xam naa ci dara, wax naa la man maag Ahmed Aïdara ak Birahim campagne nañu Omar Sarr. Mais bi mu waxtaanee ak waa Dagana laa xam ne waa Dagana ñoo bëgg Omar Sarr, te li tax ñu bëgg ko, Omar Sarr moo ko def Dagana. Ousmane Sonko ba muy dem Casamance, dafa fekk Casamance ci loxob Abdoulaye Baldé mi nekkoon numéro 2 bu génération concrète bu Karim Wade. Am lépp, nekk inspecteur police, nekk leneen ak leneen, am xam-xam, ñëpp xam ne Abdoulaye Baldé génie la. Waa Casamance bëgg ko, mu def fa lu ne. Mais bi Ousmane Sonko ñëwee, luy problème bi? Y avait pas de problème, dafa ñëw fut ko taf taf, parce que waa dëkkam dañu ko bëgg.
France ko jàll gi.
Waaw.
Parce que waa dëkkam dañu bëgg Ousmane Sonko. Dama ko waxtaan ak benn leader politique boo xam ne nekkoon na sax président communauté rurale bu Ndiaganiao. Bi élection locale yi desee ay 4 mois xuma ay 6 mois, ñuy déggante téléphone, ñuy waxtaan. Mu ni ma, ma ni ko Tendeng mu ngi am si doole de. Mu ni ma Tendeng mënut a gagner. Parce que non seulement ñun dañu am ay réalités séeréer, pour jigéen jiite du yomb, mais aussi dafa fekk ay kàngam ci wàllu politique. Man ko kon yow gëmoo ni aperçu bi ñu amoon ci politique ak ñiy voté tey bokkuñu ak ñi doon voté démb. Yow ñi la faloon comme président communauté rurale bokkuñu ak ñiy falaate tey. Ak wuute. Mu defi caaxa man ko Tendeng moo jëkk xamal waa Ndiaganiao terrain wu basket. Moom fa jëkk a def. Sans compter yeneen yi mu fa def. Tendeng nekk nit ku effacé, koo xam ni beneen jikko bi mu indiwaat Ndiaganiao mooy lu wuute ak jikkoy politiciens yi. Mooy lu ma la defal boo ko waxul duma ko wax. Ñaar yooyu la jëkk a commencé. Boo amee dëj bu lay daaneelal nag, bu ko ay nitam waxul, gaa yi politique moom du ko wax. Ndax heure bi mu koy indi kenn du gis nag wi. Boo amee ngénte la ma lay jox kenn du ko yëg. Moo tax loo gis ñaata candidat ñoo nekkoon Ndiaganiao, ñoom ñëpp la fët. Parce que ba mu jekkoo noonee la taxawe woon. Te kaay ma wax la.
Municipal yooyu président ci la bokkoon de.
Ci la bokkoon, président Diomaye mii.
Président ci la bokkoon.
nekkoon na Candidat.
Ci Ndiaganiao. Mais Tendeng da leen fët. Parce que ndaw ñi gëmoon nañu projet bi. Mais projet bi dafa amoon concordance ak cohérence ak programme wala démarche bi Tendeng mi nekk ci xaalis bi di doxee. Xam nga, boo amee projet bi te amul loo ko doxalee ci financement. Kii am projet bi, kii am lu méngoo ak projet bi ba noppi amul tuut su ko financé. Doo leen tolloo doole.
Déedéet.
Alors Tendeng dafa effacé, bu defee du ko wax, te bëgg na waa dëkkam, te dafa gëm def lu bees lu fa musta am. Gëm loolu ndaw ñi ay liggéey, ay tool, ay nangam, ay nangam. Donc loolu mooy projet bi. Kenn ku nekk gëm sa bopp, liggéey, def ay piscine, pisciculture, et cetera, et cetera. Moo tax dafa leen gañe, ñoom ñëpp la gañe. Dafa gañe Jomaay, dafa gañe ñi fa nekkoon ñëpp.
Te Yàlla def Diomaye président.
Waaw, te Yàlla def Jomaay président. Loolu itam jagle la. Am na ñoo xam ni du ñu jaar ci ay postes yu ndaw. Dañuy xëy rek yéeg sommet. Loolu na mu deefu Yàlla la.